Yaa ngi woon ci biir li nga xamante ne moom mooy tribunal bi muy procès Sidy Diop. Lan la ñu mën a retenir ci li nga xamante ne moom nga jëlee ci biir ak lan ngay xaar ci délibération bi?
Waaw, maa ngi di fay ñëpp, siyaar ñëpp. Li ñuy xaar rek, ñaan Yàlla génn ko fi léegi léegi, te yéen ñëpp moom ngeen di xaar, ndax nag li du lu yomb, lu metti la, te ñu waru ko yéene kenn ci àdduna. Dañu ñaan Yàlla jëlee ko fi léegi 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 léegi. Waaw, ñun loolu rek lañ ci xaar, xaaruñ ci leneen, incha Allah.
D'accord. Tey li ñu wax ci cadre permis de conduire bi mu doon dawal, mu mel ni lu ñuy faral di gis ci artistes yi la, ndax jàngee ngeen ci lu bare bare?
Waaw, erreur bu nekk ci ngay jàngee, ndax tey jii nit ku nekk boo amee ndogal ci dara si ngay jël loolu tiré ci leçon, te nit ku dul jum amul, ndax ñun ñu taxaw fii ñëpp mënoon na nekk tey jii kenn si ñun. Te xam nga dañuy ñaan Yàlla, waaw, ñu jégal ko rek, xam ni ndaw la aussi, ñu ko yaakaar bëri nañ, ñun ñëpp nag ay nit lañ, te nag dëgg la, loi daa am, mais ku dul jum aussi amul. Te tamit nit ki boo jumee ñaan rek nga mën a def. Waaw, ñun ñëpp tey jii ci turu artiste yëpp ñu ngi ñaan, xam nga, Yàlla jëlee ko fi léegi, ñu jégal ko. Loolu la ñuy ñaan, di ñaan tamit ñi fi nekk ñëpp Yàlla jégal leen, Yàlla jëlee leen ko tamit ñëpp ñu fa nekk si.
Aca Gallo, aca, non, c'est bon, aca.
Alors Bass, nouvelle bi naka nga ko yëgee ak ci yan circonstance la fekk? Ndax aussi bi nga ko yëgee, gëm nga ni bassesse yooyu noonu lañ mën a jàppee Sidy Diop?
Waaw, ni ma ko yëgee comme ni ngeen ko yëgee rek, tourné gis ko ci internet bi. Xam nga, mun naa ne Sidy man ak moom ñoo gën a dend, mun naa ne suñu këree dend. Kon Sidy man mbiram kenn waruma ci jiitu. Lu ma yëg si Sidy maa war a jiitu, lu mu yëg ci man moo war a jiitu. Waaw, ni ma ko yëgee tamit mooy ni ngeen ko yëgee, te tamit ñun ñëpp yëg ko, mu metti ñu. Nouvelle bu neex kenn, ku mu neex rek doo nit, loolu kese la.
Alors li ñu koy reproché di ko wax ne en tant que artiste bu mag di dawal sans permis ni oto boo xamante ni amul assurance et tout, est-ce que jàpp nga ni loolu war na ci koo xamante ni dañu koy tudd te buñ ko tuddee Sénégal yëpp dañ koy xam?
Non, mooy li ñu wax rek, xam nga jumte moom bu ñu demee ba wax ko rek mooy nit ki jum na, te ku dul jum amul. Mooy li ma wax sànq laay waxaat rek, tey jii li ko dal mënoon na ma dal, wala mënoon na la dal yow mi di wax ak man, mënoon na dal keneen ak keneen. Erreur la, te nit ku dul jum si àddina moom amul. Amaana Yàlla moo tuddoon tamit lii ci destin bi, dañu ñaan Yàlla, xam nga, jëlee ko fi moom tamit, xam nga, bu fi génnee rek incha Allah dañu bàyyi xel ci yu bëri. Ñun tamit ñu jëlee lii ci lii leçon, bàyyi xel ci lu bëri ak keneen ak keneen ku gis li rek bàyyi ci xel, loolu kese la. Te incha Allah Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee léegi léegi.
Contrat bi bari na instant yi mu ngi ci ay loxoy yoon. Est-ce que bu juge bi bàyyiwul xel ci loolu, du ko jural ay jafe-jafe ci wàllum liggéeyam? Est-ce que doo yëkkati ay kàddu rek par rapport ak jugement bi nga xamante ni mooy kàddu ñaan par rapport ak àtte bi comme ni ñu ko waxee sànq?
Waaw, fii ku fi def benn fan de sa liggéey mun na am jafe-jafe, ndax dafa am loo xamante ni aussi am na ñu fa nekk te xamuñu, am na ñu fa ne tey jii te bonuñu, am nañ fa ñëw te mosuñu def lu ñaaw. Kon tey jii ku fa nekk sa liggéey aussi dina xaw a yëngu. Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal galoo. Xam nga man wax bi sax mënu ma ko, mais tamit ñun ak yéen ñoo bokk mbir mi. Ñun tey jii loolu ñu soxla, ñu war a taxaw wax, ñu nit dellu ginnaaw di wane ginnaaw, déedéet. Man moom heure boole ma soxlaa ma war a taxaw wax, damay wax. Parce que tamit ñun lu ñu mënti xewle ci àdduna, yéenay bàyyi seen lépp. Des fois ngeen ñëw doo leen añ, des fois ngeen ñëw doo leen ndékki, doo leen reer, bàyyi seen lépp ñëw taxaw di couvrir gars yi, ñëw taxaw di wane gars yi, di xamale li xew. Kon ñun respect bi dañ leen koy delloo, ndax ñun ñëpp amuñu seen fay.
Dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla tamit yéen liggéey bi Yàlla defal leen Defal leen ko jàmm quoi, ndax tàng na ngeen taxaw nii tamit, xam nga, di xaar ku ñëw ngeen wax ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Kon tamit kenn du yéen quoi.
Dëgg la.
Yéen tamit seen soutien yéen a ngi koy wane bu baax a baax a baax. Di wax sur artiste yëpp, di wax rek li mooy yoon, ñu war a booloo ñii bu amee ñëpp di jug, xam nga, def mobilisation, jàppalante, parce que jommul kenn. Waaw, jommul kenn. Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla jeexal ko léegi léegi, te Yàlla mën na ko, Yàlla rek la ñuy ñaan ndax moom moo yor lépp.
Merci beaucoup Bass.
Merci.
Jaajëf.
Jaajëf.
Dawal oto bu amul këyit ak yooyu lu ñuy faral di gis ci artistes yi, lan ngeen ko mun a jàngee ci loolu?
Non, li tax ñu bëri jàng ci rek, xam nga, loi moom loi la quoi, yoon yoon la. Boo nekkee ci réew, xëy na boo yu mel ni day tax nga gën a jàng rek, xaw a comprendre aussi le que nit il faut nga légal à 100 % pour nga mën a dawal, loolu kese la. Et je pense que aussi mënul ñàkk des fois ci doomu aadama mu juum dara, terewul aussi mu nangu ko. Après lu Yàlla def rek ñu xam ni que def na ko, mais quand même ñu ngi ñaan rek vraiment daal mu génn, parce que pour ne pas dire fii du place am, parce que am na yeneen gor yu fi nekk, mais rek dañuy wax ne que soxla nañ ko moom mu génn vraiment ak képp ku mu fi nekk loolu aussi.
Parce que bu ñu taxawee tuuti ci li nga xam ne moom mooy Sidy Diop, période yi ñu koy jàpp sax fekk na muy génnee morceau bi nga xam ne moom la tourné woon ci màggal gi. Bi ñu koy génnee sax ci ginnaawam la ñu ko génnee, donc mun nañu wax ne liggéeyam presque lépp dafa taxaw.
Waaw, c'est vrai, liggéeyam taxaw, ñun sax suñu liggéey taxaw na, parce que mënuñu jàpp Sidy, ñun tamit ñu nekk aussi ci nekkaat ci même rythme bi ñu nekkoon, ndax suñu xarit la, suñu rakk la, et c'est très normal que aussi ñun suñu liggéey pare, ñu taxaw def ko pause, xaar tuuti, soutenir ko ba mu génn, parce que Ak moment bi du ñu arrangé trop, du suñu xool sax du neex quoi, pour que ñun tamit ñu engagé ay programme yu mel noonu quoi.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ousmane Bongo, seen doom, seen rakk, seen xarit.
Waaw, tey ba ngeen yëgee nouvelle bi depuis ñu arrêté Sidy Diop, def ko mandat de dépôt, war ko juger, tey nu ngeen mel en fait, yéen en tant que artiste?
Bon, wax dëgg fa Yàlla moom, lii Sidy kenn yéene ko ko, parce que moom sax affaire bi daf ko bett, parce que depuis lundi ba ñu nekk di dimanche gendarmerie bi, mi ngi toog, mi ngi ree. Xam nga Sidy, ko xam ne Sidy Diop xam ne innocent la. Li ma gën a neex ci moom mooy du toox, du naan, duggul si benn détail. Li nag mënut a ñàkk, te li ko dal nii, man Ousmane Bongo mun na maa dal, mun na dal keneen ak keneen keneen, conduire sans permis.
Tey moom si kanamu juge bi dëggal na ne moom amul permis, amul assurance, passe avant bi lépp dëggal na ko te mu ngi jéggalu. Tey nu ngeen di wax si yooyu?
Bon, taxaw na, avoué na, comprendre nga, avoué na carrément ne que amul permis. Bon, assurance bi am na assurance, mais assurance dafa jeex quoi, comprendre nga. Mais loolu yëpp ndogal la rek, loolu yëpp ndogal la, ndax li ko dal nii rek mën na dal keneen, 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 keneen ko Sidy. Tey jii leneen mu gën a ñaaw mënoon na ko dal, comprendre nga. Donc conduire sans permis, man mii di wax ak yow, problème bi moo ma yee. 2 ans maa ngi dawal sama oto, sama permis dafa réer bu yàgg, un an.
Amoo permis.
Amoon permis, mais lii nii tey jii yee na ma, te dina yee keneen, keneen ku dul artiste.
Kon yéen en tant que artiste ak seen responsabilité si réew mi, est-ce que waru leen xoolaat tamit seen taxawaay, xam ne yéen da ngeen am rôle bu am importance si réew mi, puisque artiste dafa ñëw pour jàngale. Ngeen di dawal sans permis ak kayit yu matut quoi?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, ku ne xam na ne conséquence yi ci mën a fekk na conduire sans permis rek, loolu déjà délit la. Comprendre nga. Mais man sama permis bi ba mu réeree, dama yor sama chauffeur di ko fay chaque weer. Waaw, loolu sama yaay sax moom bëggul sax may dawal, ma yor permis ñàkk ba nga yor permis yëpp, bëggul may dawal, moo tax ma jël sama chauffeur. Waaw, di ko fay chaque weer, fépp ñooy ànd.
Tey gis nañ yéen artistes yëpp yéen a ngi ñëw fii nii, gis nañ fi ñu bëri pour ñëw soutenir Sidy Diop. Lan lay indi?
Waaw, loolu moom mooy union faire la force, comprendre nga, parce que tamit artiste amul lu ay mbokk artiste am. Tey jii ñaanama ko Yàlla, tey jii ngeen journaliste yi ni ngeen manko yéen ñëpp ñëw, xam nga, découvrir affaire yi di ko génnee pour mooy loolu. Tey jii ñaanama ko Yàlla bu kenn amoon problème tamit, ñëpp dinañ fi ñëw. Kon artistes yi dañoo war a manko, bokk ndey ak baay, xam ne ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp Dakar lañ dëkku, kenn du si nigérien, kenn du si américain, kenn du si français, ñëpp ay sénégalais lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñëpp dañoo war a manko doon ndey ak baay, muy taasukat beeg, muy waykat beeg, muy bongo man beeg, tëggkat sabar beeg, ñëpp a yam, parce que ñun amuñu beneen métier bu dul musique. Musique moo ñuy may. Donc na ñëpp manko bokk ndey ak baay.
Ndax da ngaa gis ne dafa am artistes yoo xam ne dañoo seetaan Sidy Diop?
Waaw, man moom loolu naa ko wax quoi, dëgg fa Yàlla am na ñoo xam dañ ko seetaan. Yéen xam ngeen ne am na ñoo xam dañ ko seetaan.
Comme ñan?
Donc du ma cité nag, du ma tudd tur, du ma tudd tur kenn, mais képp kuy artiste, même boo ñëwul sax, war nga mën a toog sa kër def vidéo kat métti lu affaire bi, ndax loolu mooy dëgg. Ndax xam naa ne man bu fekkoon beneen artiste la, barke Cheikhou Khadim, Sidy Diop dina ñëw taxaw ci biir tribunal bi wala mu taxaw def vidéo solité ko, ndax loolu mooy dëgg. Mais nag ñëpp mënuñoo bokk bëgg, loolu mënul nekk, ñëpp mënuñoo bokk bëgg. Mais ñi nga xamante ne bëgg nañ Sidy Diop, sant nañ Sidy Diop, ñëw nañ ci biir tribunal bi depuis soo ba tey.
Ndax da ngaa jàpp ne loolu rafetlu ko, le fait que ñu war a na nga nekk artiste war a jàppale Sidy Diop, ñëw jàppale ko?
Non, man moom du ma la fenn. Peut-être nag am na ñoo xamante ni ñu ngi Touba, xaw ma ndax ñu ngi Touba, xaw ma ñu ngi Dakar, mais képp kuy artiste da nga war a ñëw soutenir Sidy Diop ak foo mënti ne, ndax màggal bi jeex na depuis kañ? Vendredi, non, samedi, dimanche ba lundi tey.
Lan mais yow.
Union fait la force. Mais am nay artistes yoo xamante ne ñu ngi ci biir, peut-être même boo leen gisul tamit dinañ génn.
Mais comme artistes yu mag yi nga xam ne ay artistes yu mag lañ, gisuñ leen.
Mais Wally Seck dégg nañ taxawu na ko.
Non, man moom loolu leeru ma moom, franchement. Man li ma leer ba leer mooy ñi ma gis ci biir salle bi, gis naa ni kat taxaw nañ Sidy Diop, mais le reste moom leeru ma.
Mais en tant que Sidy
Tarba Mbaye déggante naa ak moom, mi ngi Touba. Wax dëgg fa Yàlla mi ngi Touba moom, ku ne xam na ni dafa am dëj ak kiiw Aziz Dabala bi, moom ci groupe am la bokkoon.
Tey gis nañ juge bi léegi tey mu joxe li nga xam ne mooy délibération bi, ndax am ngeen yaakaar ne juge bi dana ko bàyyi wala?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla nag moom nekkuñu ay expert, nekkuñu ay juge, nekkuñu ay procureur, mais am nañ njort bu rafet. Njort bu rafet daal am nañ ko. Que incha Allah Yàlla mën na si def jàmm, loolu Yàlla rek ko xam ak ñi nga xamante ne ñoo dossier di bind. Mais Yàlla baax na quoi.
Mais dafa am question moo la bëgg laaj. Mais en tant que Sidy Diop, Dégg nañ ci waxam mu ne oto bi ku ko jaay moom, borom oto bi si boppam ku ko jaay xamul ko, rakkam la xam. Mais en tant que Sidy Diop ak nu mu mel si Sénégal, est-ce que war na jënd oto boo xamante ne kii ki ko jaay sax moom xamul ko, rakkam la xam?
Ah, loolu moom franchement moom dese na maa leer quoi. Mais oto bi moom mën naa la wax benn affaire. Sidi Diop moo ko moom. Oto bi Diop la sant. Ba mu koy jënd, ba mu koy waxaale yëpp, ñu ngi toog ba Paris. Ne ma: "Ousmane, incha Allah bu ñu jógee, bu ñu demee Sénégal, oto bi laay jënd, rafet na." Ma ne ko rafet na trop, wax dëgg fa Yàlla, loolu laa ci am.
Lan nga koy conseillé moom ci boppam en tant que pour lii mu bañ koo dalaat?
Donc li ma koy conseillé moom mooy wax dëgg fa Yàlla moom te Sidi Diop tamit doful, doful dina jàpp ko, comprendre nga? Bu génn ci lii, incha Allah, xam naa li may njëkk a def mooy dem uti permis, parce que fii bon jommul kenn nag, ku ne mën na fee dugg, mais boo fa duggee rek après di nga am jàngat boo xamante ne ah lu la fi indi moom xanaa bañ la fa indiwaat, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, jaajëf.
Waaw, merci beaucoup. Daa ngeen jëf.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.